Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Nahju Qadaa Alxaaji, nga xam ne Cheikh Amadou Bamba moom moo ko def, mu jëm ci teggin, di ñu jàngal ni ñu war a tegginoo suñu digganteeg suñu boroom subhaanahu wa taala. Niñ ko waxe woon rek, lépp lu aju ci teggin rek andi na ko. Booy xool da nga gis ne bàyyiwu ci dara lu aju ci sa digganteeg say moroom di say nawle, ak ña nga xam ne ñoom ñoo la mag ak ña nga mag ak say kilifa. Mboolem lu aju ci teggin rek ci ñi ngay dëkkaale rek, bokk ak ñoom dëkk beeg ñi nga bokkal dund ci biir kër geeg yépp rek, sëriñ bi andi na ci la ci aju ci wàllu teggin. Ñu ngi tolloon nag fi mu doon waxee sa digganteeg sa sëriñ bi nga xam ne moom moo lay jàngal xam-xam, na nga war a dunde ak moom. Mu ne wa in takun lil ilmi saa taallumi fabtaghi lillahi ridal muallimi wa kun lada cheikhika kal mamluki tablugh bihi darajatal muluk. Wax na dëgg. Nee na wa in takun, ndéem da ngaa nekk saa taallumi di boroom xamlu, lil ilmi ñeel xam-xam, kon fabtaghi na nga sàkku ridal muallimi ngërëmul ki lay xamal, lillahi ngir jëm Yàlla. Nga booy sàkku xam-xam nanga ci boole sàkkuwaale ngërëmul ki nga xam ne moom moo lay jàngal, ndax mu gërëm la mën naa tax Yàlla barkeel la nga xam. Te xam-xam bu barkeelee amal la njariñ. Moo tax mu ne wa kun na nga nekk la daa cheikh ki fa sa sëriñ boobu kal moom loo ki dikki ko ñu moom. Mu ne wa kun na nga nekk la daa cheikh ki fa sa sëriñ boobu kal mamlooki ndiki rek ku ñu moom. Ba tey rek ki lay jàngal la jiblu foofu, ki lay jàngal xam-xam nee na daal na nga yoloom lu ci moom ba mel ne ak moomeelam. Soo ko defee rek tablux da nga jote bii ci loolee darajatal mulooki darajay buur yi. Neen loolu du la jural lenn rek lu dul ak yëkkati ko. Li tax ma naan kal mamluuk nag, xam nga jaam moom daa amoon bu njëkk, nga xam ne nit dafay am ay jaam. Da ngay fekk koo xam ne sa moroomam doomu aadama la ne yow, nga daal di koy moom. Mu doon koo xam ne day xëy ci say ndigal, la nga bëgg rek mu nekk ca di ko def, loo ko tere mu bàyyi ko, foo ko jëmee mu jëm fa. Bàyyandi ko gu mel noonu rek la bëgg, nee na nga yolom lu ko ci kanam ki nga xam ne moom moo lay xamal xam-xam, nga xam ne bu la santee yitte da nga koy defal te Yàlla tax, nangul ko daal. Neen loolu nag doo ci jële leen rek lu dul ak yëkkati ko, ndax moom itam bu la gërëmee rek suñ borom barkeel sa araf yooyu ngay xam la ci moom. Wakun la daa cheikhika kal mamluki tabluq bihi darajatul muluki. Waalam xamal ne bi anna nafaa ndaka njariñ la, muy njariñul xam-xam, laa yu naal defu ko am illa bi ijlaalin, lu dul ci màggal boroom xam-xam yi, alaama ci kaw li nga xam ne xaalu wax nañu ko. Nee na njariñul xam-xam, te buñ ko waxee mooy barkeb xam-xam, nee na yaa ngi koy jële ci màggal boroom xam-xam yi, nga xam ne aju ko sax ci jëmmi ki lay jàngal dong, waaye daa bëgg nga màggal boroom xam-xam yépp rek. Moo tax ne bi qadri ijlaalika, ci kem ni nga màggale cheikhaka sa sëriñ, tafuuz ngay tuufoo, mooy ci ngay jëriñoo, dégg nga, bi maa ca la nga xam ne turidu doon ko bëgg. Wa bihi te ci loolu itam muy màggal sa sëriñ boobu, taxuusu ngay làqe alim na barke. Nee na kemt laayal noo màggale sa sëriñ rek, tafuusu ngay jariñoo bi ma turidu ca la nga namm, wa bihi te ci loolu itam taxuusu ngay làqe alim na barke. Kon noo ko fonke rek suñ borom mën naa yëkkati noonu sa mbir. Fa kullu man képp koo xam ne nag lam yar da gërëm lu wut cheikhahu sëriñam boobu koy xamal, fala yanaalu du mën a am fii tilmisihi ci dongaam maa la nga xam ne amala mébét na ko. Mu ne képp koo xam ne nangulut ki nga xam ne moom moo koy xamal, jàppalantiwut ak moom ci genn wet ba laqul ngërëmam, nee na moom it dana jafe ëllëg bu amee ay donga mu am ci ñoom la mu bëgg, ndax day mel ne su boobaa la mu leble woon rek la ko Yàlla di fay. Daane moo tax sax bal rubba shaxsin bil ulumi yu'linu wala yanaalu man ilayhi yarkanu. Nee na bal li fi nekk rubba shaxsin rewaa na jëmm joo xam ne yu'linu day feeñal bil ulumi ci ay xam-xam. Ne léeg-léeg gis nit ku feeñal ay xam-xam yu nekk ci moom yu bari, ñu daal di xam ne daal lu bari rek xam na ko ci fànni xam-xam, waaye rek wala yanaalu du am man kenn koo xam ne yarkanu dana jéng ilayhi jëm ci moom. Ne waaye du tax rek nga gis kenn ku jëm ci moom sax di ko xamlu.
Kon loolu day mel ne ba xam-xam boobu barkeelut. Aadana, yàlla nañu musal, allahu yàlla, wa iyaakum ak yéen, maan ñun ñëpp rek. Ne yàlla nañu yàlla musal te musal leen ci lan? Min kulli ilmin, ci bépp xam-xam boo xam ne lam yanfa jëriñut aaliman aji xam ja. Yàlla nañu yàlla musal ci bépp xam-xam boo xam ne jëriñul ka nga xam ne moom moo ko xam. Mu saraa ko ne yaani lim jublu ci loolu annahu naka moom ya'muruka daf lay digal bi an tuhdiya ci ngay haddiyal ila cheikhika jëme ci sa sëriñ bi mastataata sa kemtulaayal kàttan, wa in qalla ak doonte néew na. Nee na mi ngi lay wax ne rek baax na ngay addiyal sa sëriñ bi nga xam ne moo lay jàngal, loo ko mën a defal rek ci ay teraanga nga def ko. Daal ne doonte néew na sax bu ko xeeb, ndax néew moom ku néew la it loolu yàlla coobare yàlla la, ki bare la coobare yàlla la, waaye nga defee fi yàlla tollu la sa doole rek, nga bañ a xeeb la nga am ba ñàkk ko def. Wa anta taxarra ak ngay nattale maa lépp loo xam ne raaytuhu gis nga yemilu muy jàng ilayhi jëm ci rek fii kulli amrin ci mépp mbir, ngay xool bëgg-bëgg mi nga xam ne gis nga ne lu mu aajo wala. Wa an tajtahida ngay farlu fi izalihi ci di ko eggale, maanaam del dàkk ay bëgg-bëggam di ko def, te li fekk yaa ngi koy man nga xam ne tëlewoo ko doo ko bàyyi. Mu ne wa anta taxarra ngay nattale maa raaytuhu la nga xam ne gis nga yemilu muy jàng ilayhi jëm ci fii kulli amrin ci mépp mbir, mooy ngay xool luy ay bëgg-bëggam nga di ko defal. Lim ne nag wa an tajtahida fi isaalihi mooy nga saxal ko boo ko mënee nga eggale ko, mooy nga saxal ko rek farlu ci di ko def jamono bu nekk. Wa an taxtarima ak ngay wormaal jamiha mutaaliqaatihi mboolem li aju ci moom, min ahlin li ko tàmbale ci njabootam, wa abidin ak i jaam, wa xayrihim ak lu loolu sax. Laallahu xañ ne moom ay yanzura mu xool ilayka jëme ci yow nazarata mahabbatin xoolub cofeel boo xam ne yox nii ka dana la ca doyloo bihaa ci sawbus xool boobee mawlaaka sa borom. Yàlla mën na laa defal la nga bëgg lépp ci sababus xoolub yërmande ak cofeelu mbëggeel boobu bàyyi ko ci sëriñ bi jëm si ci yow. Fa inna bi qadri ijlaalil aalimi ci kem sag màggal aji xam yakunu lay nekke intifaaul mutaallimi njariñul aji xamlu. Nee na njariñul ki sàkk xam-xam daal mi ngi dépendre ci kemtulaayal nu mu màggale ña nga xam ne ñoom ñooy boroomi xam-xam. Waxad qiila waxeef na sax ne ara gis naa ne aw jëbal ashyaa yi la gën a war ci mbir yi xaq muallimin mooy àq yi ki lay jàngal, wa akaduhu tam moo ci gën a feddali ko itam xaqan ci xaqa xalaa kulli muslimin ci bépp jullit. Am na ko ne man gis naa ne sax àq yi sëriñ bi nga xam ne moo lay jàngal gis naa ne moo gën a feddali ko ci mboolem àq yi. Daal ne faqad xaqa yey na sax an tuhdaa ba dee fi addiyaal ilayhi jëme ci moom karaamatan ay teraanga ay tëdd nga bi taalimi xarfin ci xamle aw araf képp waaxidin wuy wenn alfa dirhamin junni dërëm. Nee na gis naa ne àq ki lay jàngal daal kawe na ba mel na ne yàllante woon naag wenn araf fu nekk rek nga fay ko ci junniy dërëm nii. Nee na njariñul xam-xam tollu na foofu. Faqad xaqa an tuhda ilayhi karamatan bi taalimi arfin waxidin alfa dirhamin. Léegi nag foofu dane maanaam àq yi ki lay jàngal xam-xam nee na gis na ne moo gën a sax feddali ko ci mboolem àq yi. Foofu nag dafa mel ni ku fa jamtal tam ci àq yi sëriñ bi nga xam ne moo lay tarbiya ci wàllu yàlla di la xamal. Am na sëriñ soo xam ne dañuy boole ñaar yëpp, dañuy bu nekk cheikhu taalim te itam dañuy nekk cheikhul maanaam tarbiya. Niñ lay nekk cheikhu taalim di la jàngal noonu lañ mën a nekk cheikhu tarbiya, boole ñaar yëpp. Ki nga xam dafa nekk itam cheikhu tarbiya yi rek ba tey itam wax ji mu wax moom it day jamtal ci moom, ndax moom itam mooy defar sa ruux, moo tax àqam moo gën a yëkkatiku moom it ci mboolem àq yi. Dana ko sax baamu ci kanam. Mu ne xatta laqad qiila ba wax nañ ne innahu moom àq ki nga xam ne moom moo lay xamal muqaddamun lu ñu jiital la xalaa xaqil walidi ci àqi waajur, kama qaala comme ni mu ko waxe baaduhum lenn ci borom xam-xam yi. Am na ku ne woon uqaddimu ustaasi xalaa xaqi walidi wa in kaana li fi lwalidi l birr wa lutf, ndax fa hada murabbi ruuxi wa ruuxi jawharu wa hada murabbi l jismi wa huwa lahu sadafun. Ba tey wax na dëgg, daf ne man de uqaddimu damay jiital ustaas yi sama professeur bi may jàngal, sama muallim bi nga xam ne moo may jàngal, nee na moom laa jiital xalaa xaqi walidi ci aqi sama waajur wi ma jur. Daane wa in kaana ak doonte ko sax xam naa ne lii ñeel na ma fil walidi ci waajur wi albirru ak mbaax walut fa ak ñeewant.
Donte sax xam naa ne sama waajur moom baax na ci man, bëgg na ma, yërëm na ma it, mais teewul àqay samay professeur bi may jàngal laa gën a jiital ci moom. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fa haza kii murabbi ruuxi day yar sama ruux, wa ruuxu te ruu gi jawharun moo misaal jawhar bi, wa haza te kii murabbil jismi dafay yar rek sama yaram ci dox diggante mar ak xiif ak rafle. Waaye waxu moom yaram woowu muy toppatoo moom waajur wi sadafun xoor la woo xam ne rek dafa ëmb la ñeel wurus wi. Nee na bu ma xoolee sama ruux ak sama yaram, sama ruux mooy li nga xam ne moo am valeur, mooy appareil bi nga xam ne mooy yëg yàlla, mooy jege yàlla, mooy xam yàlla, moo ëpp importance. Sama yaram nag dafa mel ne lu ko wodd ëmb ko rek. Kon nee na kii toppatoo sama ruu gis naa ne kooku mooy toppatoo li nga xam ne moo ëpp njariñ ci man, kon kooku àqam moom laay jiital. Kii toppatoo sama yaram moom dëgg la, mi ngi toppatoo yaram wi ndax yaram wi moo ëmb ruux gi, kon baax na, waaye nag dafa mel ne kee la muy toppatoo dafa ëpp njariñ, moo tax mu waxee noonu. Moom it foofu dafa tudd rek uqaddimu ustaas yi la wax, ki koy jàngal, ndax xañ na ki koy jàngal li ma waxoon léegi mën naa taxaw sayxu taalim, mën a nekk itam sayxu tarbiya. Waaw, mu ne fakkun na nga nekk bayna yadayhi ci kanamu sëriñ boobu, gis nga ni mu delluwaate ci sayxu tarbiya, na nga nekk bayna yadayhi ci kanamam kal mayti ni ki am néew boo xam ne bayna yaday xaasilihi nekk na ci kanam ki nga xam ne moom moo koy sang. Nee na sayxul murabbi da ngay bàyyeendiku ci moom ci nangoo jëfee ndigalam ak moytu ay tereem. Ni nga xamee ne néew bi ñu tëral ci kanam ki koy sang noonu lay cellantoo, duñ ko wëlbati jëme fenn muy wax. Awil ama wala sax nga mel ne gumba gi nga xam ne fi tariqi nekk na ci yoon wa wasatal bahri ci digg géej ga, wala nga mel ne gumba gi nga xam ne traversé jéggi géej gi ànd ak ki koy womat. Moo tax mu ne maha qaidihi ànd ak giddam bi nga xam ne moo koy womat. Gumba moom xam nga su nanguwut a sukkandiku ci ki koy womat rek lu ne mën na koo dal ndax moom gisul. Kon ki mu doyloo ba jox ko wetam daf ko war a déggal ci jaar fi mu ko jaarloo, kama xel ni ko ñu ko waxe. Lu wax wa in saada al maqduru aw zaaqaka al qada ila cheikh xaqin fi lxaqiqati baariu. Nee na wa in saada al maqduru aw zaaqaka al qada, al qada mooy àtte bi yàlla dogalub sun borom. Mooy wa in saada ndéem dimbalee na al maqduru dogal ya, aw zaaqaka wala màng la al qadaaw àtte bi yàlla, ila cheikhin ba jëmale ci ab sëriñ xaqin buy aji dëggu fil xaqiqati ci xaqiqa, wala nga ne baariun buy aji raw fil xaqiqati ci xaqiqa. Nee na su boobaa fa xum na nga jóg fi hawaahu ci bànneexam, mooy na nga jóg taxaw temm ca la ko neex, wa tabi'a te nga topp li muraadihi ñeel ay nammeelam. Dégg nga, waaye te yow nag wa daa nga bàyyi kullama lépp loo xam ne kunta nekkoon nga tusaaniu di ko jëf min qablu njëkk ngay ñëw ci moom. Nee na bu la dogalub yàlla yóbbu ci sayxu bu mat, bu matub sayxu, wala atte bi yàlla itam màng la ba yóbbu la ci sëriñ, mooy aw zaaqaka al qada. Bu ne zaaqaka màngal al qadaaw atte bi yàlla mooy loo xam ne yow sax bàyyiwoo ko woon xel, dogalub suñu borom rek moo dikk waaye sax bàyyiwoo ko woon xel lool. Man nga ànd ak fi mu ni tey sa nit ku baax rek, sa wëllëre moom mu am sëriñ boo xam ne sayxu bu mat sayxu la, bis nga ànd ak moom dem ziyaare ji ko rek far yam ci yàlla daal di ubbi sa xel ak sa xol ci moom, ci jataay bi rek mu daal lay doy ba far loolu tàbbi ci sa xol, nga am yëg-yëgu jokk ci moom ba jébbal ko sa bopp. Kon dafay mel loolu dogalub suñu borom ko indi, waaye sax du loo daanaka bàyyiwoo ko woon xel dëgg-dëgg. Loolu mooy aw zaaqaka al qada. Bu ne wa in saada al maqdur nag mooy bëggoon nga ko di ko wut, waaye nag dogalub yàlla daal lay dimbale ci loola. Moo tax mu indi baatu musaada, ndimbal. Sa bëgg-bëgg la woon nga di ko sàkku, bëgg ab sayxu di ko wër. Léegi nag dogalub yàlla nag fekk la ci loolu, suñu borom nangul la loolu ba yemal indi womat la ba indi la ci loxoy sayxu bu mat sayxu. Ku mu doon ci ñaari ñi rek, comme kiñ la indi sayxul kaamil la rek, moom la la war nee na nga bàyyi lépp loo toppoon te topp ay bëgg-bëggam. Moo tax kum ci mën di doon rek ci ki àtte bi yàlla indi ak li nga bëggoon ba suñu borom defal la ko ba indi la ci sayxu bu mat sayxu daal, nee na na nga bàyyi sa la nga doon def te topp ca yoon moom la jaarloo rek. Su fekkoon ne bi ngay ñëw ci sayxu bi daa fekk bi set da nga wàcce kaamil sax mu jàng loolu waqaf bu jëm na nga yem ci lam la def loo. Su fekkoon da ngaa ñëw bi set ne man damay wàcce kaamil, mooy la del jàng 20 isib wala jàngal 7 isib sax, loolu na la doy. Su fekkoon da nga doon ñëw di zikkar laa ilaaha di ko def 30,000 par bis itam, bala yem loo ci 7,000 sax na la doy.
Moom daal nit boo ko xasee doyloo daal, yoon moom lay jaarloo it daf lay doy. Mi ngi mel ne médecin yi rek, boo demee ñaare ñoom dañ lay doy, dañ lay doy ba buñ la seetee lañ la jox ci garab ngay naan, nañ la ko digale ngay def. Amaana sax ñu tere la yenn ci ay lekk te danga koy bàyyi. Kon sayxu daal nee na boo xasee ci moom bul toppati la la neex, waaye toppal la ko neex moom, ndax moom la muy def xam na ko. Faqum fi hawaahu wa tabi li muraadihi wa daa kullama min qablu kunta tusaarihu. Su ko defee wa kun na nga nekk indahu fa moom kal mayti ndiki am néew inda muxazzilin boo xam ne nekk na ci ko way sang, ndax yuqallibuhu daf koy wëlbati macha nu mu ko soobee rek, te waxu moom néew bi mu taawi'un aji toppe la. Nee na melal ni néew bi rek nekkee ci kanam ki koy sang da koy wëlbati jëme fu ko soob, te néew bi daf koy topp du jàmbat. Kon sayxu bi bu la xasee doy ba nga jébbal ko sa bopp rek, jaaral fa mu la bëgg a jaarloo, te xam ne loolu moom bu dee sayxu matub sayxu la rëcc tudd la ci fekk. Xaw ma nag boo dajee ku matul la mu doon, dajeeg sayxu bu matul sayxu moom mooy dajeeg médecin bu mënta faje yam rek, kooku moom da nga cay loroo rek. Ab orel moom bu gaaree ñu ne day fajaru 8 heures ci suba fekk ko fa jafe-jafe am na, bu fa 10 heures fekkee nag moom waxaale ma ko, bu fa yenn doomam ko yebu wàcc. Waaw, ndax bu fa toogee ba tokkusaan moom mooy waxtu yi nga xam ne orel yi demoon ñoom ñi ngi wàññi ko. Waaw, kon sëriñ bu matub sëriñ moom wax dëgg yàlla moom ku ko am sax doo xam njariñul sëriñ, doo ko xam. Di jeexal ci sayxu bu mat sayxu bala yàlla booleeg moom na nga war a toppe ay ndigalam, moytu lam moytu itam la nga xam ne moom la la tere. Daa jeexale woon kon wakun indahu kal mayti inda mughassilin yuqallibuhu ma shaa wa huwa mutaawi'u. Daal ne taalibe bi ne mel ci sayxu bi ni ab néew di mel ci kanamu ka nga xam ne moom moo koy sang, ndax néew bi boo koy wëlbati du jàmbat. Kon sayxu bi itam day bëgg yoon moom la jaarloo rek nang ci jaar, ndax bu fekkee sayxu bu mat ab sayxu la moom fa mu la war a jaarloo rek la lay jaarloo. Dafa dikk ngir tazkiya la, wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaab wal xikma. Dafa dikk ngir leeral sam xel, setal sab xol, dundal sa ruu ba nga mën a yëg sa borom subhaanahu wa taala, mën ko bëgg, mën a tàggat say cër ci jaamu ko sàbbaal ko ngir nga mën a am ngërëmam. Kooku nag boo dajeeg sayxu bi nga war a bi mat sayxu dëggantaan, léegi bul amatik tànn. Soo dikkoon sax ibaadaat yi nga daan def mu wàññi ko sax na la neex, na la gënal lu bari la nga daan def. Su fekkee nga am yoroon def mu terale ko def loola leneen, bàyyi la nga daan def te def la mu la digal. Su fekkee dafa am yoo dawul def itam digal la ko it, defal lam la digal rek. Ni ma ko waxee woon moom daa mel ne médecin boo ñëw rek, xam nga médecin yi moom ci zahir sax boo ñëwee rek leen di bàyyee sa bopp ngir dañ lay doy, ndax nee nañ li muy def xam na ko te itam mën na ko. Bi mu la seetee daf lay bindal garab, ordonnance boobu da ngay dem jëndi ko, comprimé yi da nga koy nangoo naan ngir bëgg a wér. Nga xam ne naan yi sax dafa lay digal ay heure, daan la waxtu sàngam na nga naan garab gii, waxtu sàngam na nga naan garab gii. Fi mu ne heure boobu mu ci dàkk di la ko ci naan loo xam-xam la, am na lu tax mu wax la ko, wuute naa nga naanoon ko ci beneen heure bu fokkut ak boobu. Ndax am na garab yoo xam ne am na heure boo xam ne boo ko ci naanee tey fi mu ne doo mën a nelaw ci guddi googu, ngir bañ ma yàqal la nelaw nag mën naa tax ñu ne la boo ko jël guddi. Kon ñoom luñ la digal rek am na lu tax, luñ la tere itam am na lu tax. Léeg-léeg it nga fekk doom boo xam ne day xaw a dijj lool ba noppi ñu la nang ci naan ñaar. Léeg-léeg gis doom bu tuuti rek ñu la sax xar ko, maanaam bul sax jël doom bi lépp waaye xar ko. Léeg-léeg gis garab goo xam ne naan la boo ko jëlee da nga bàyyi ba mat 15 jours nga door koo jëlaat. Yooyu yëpp ñoom dañoo xam dosage ba ci ne ak ban jeexital lay def ci sa yaram, moo tax ñu la koy digal. Nga xam ne bu yàlla dogalee nga toppee ko nañ la ko digalee, suñ borom mën na laa defal tawféexi wér. Sayxu itam noonu la mel, fi mu ne lim lay digal lépp lu ci nekk rek am na lu tax mu di la ko digal. Nawaafil yooyu ñu lay digal guddi naan la na nga naafile, na nga def ayatul kursi ak fatiha, yooyu yëpp dafa am lu muy jariñ ci sa ci yow, lu muy def loo xam ne boo ko defee daf koy jariñ ci yow, bokk ci li lay ñod di jëmale ci li nga bëgg nii. Ndax su fekkee nawaafil yooyu ngay def guddi, rawatina ayatul kursi bi nga koy booleel, dana dindi bu baax dangari bakkan, dana tax nga gën a mën a not sa bakkan, sa bakkan dana gën a mën a woyof woyof nga mën a dem ci sa borom subhanahu wa taala. Te kaw bi ni mu bindoo nii itam nga xam ne ay jinne siyaatin dañ fee am ak li nit ñuy wax rab ak yu baree bari yu sonal doomu aadama, yooyu yëpp rek mooy boo ko saxoo yooyu yëpp day gën a daf lay sori nii, dafa bari lool lu mu lay jariñ. Nga xam ne kon buñ la ko digalee ñoom am na lu tax ñu digal la ko. Alxuraan jiñ lay jàngaloo am na lu tax ba ci waxtu wiñ la koy jàngaloo, nga xam ne loolu lépp dafay mat a fonk, mat a tëye nañu la ko digale.
Ndax alquran mooy li nga xam ne dafa globaliser lépp, moom lépp rek dafa daje ci moom. Alquran mooy li nga xam ne boo ko jàppee bàyyiwoo dara, lépp lu téye ci ruqam rek, yow bi nga téye alquran téye nga lam téye, la mu téye fi ne bokk na ci li nga téye. Yow mi nga xam ne da ngaa téye alquran, lu nit mën di def ci kaw suuf ci lu baax rek mi ngi ci biir li ngay def yow. Moom lu mu doon rek lu tojee ci biir li nga yor la, saa boo ko ngëbee ngëb nga lépp. Waaw, mooy roogu mag gi nga xam ne moom boo ci nekkee moom day sa lépp lay dundal nii. Waaw, fi mu ne nii mi ngi mel na ci misaal ci zahir ñu daal ne nangam ji fi ne lu baax la ndax ku koy jëfandikoo day leeral ay bët. Ñu ne nangam ji fi ne lu baax la ndax baax na ci nopp yu metti, nangam ji lu baax ci ndigg luy metti la, nangam li baax na ci tànk yu metti. Nga xam ne ay garab garabaan la yoo xam ne bu ci ne daa am ci lu mu baax. Léegi nag ñu am genn garab goo xam ne dañ naan moom boo ko jëlee ci lépp la baax, moom ci lépp la baax, sa organe yépp la baax. Alquran noonu la mel ci nit ki, moom côté yëpp fànn yëpp lay liggéey ci yow. Moo tax dana ñaare bu dee sayxo yi nga xam ne lay tër bi ci yoon yàlla ci ëpp dañ la ko fonkloo, dañ la ko téyloo bu baax a baax a baax a baax. Ba ci sa sikkaru lazim bi ngay def nga xam ne moom méngoonteeg sa ruux nga koy def ak waxtu wa nga koy def ak lim ba nga koy def ak yëpp rek, dara daf cee nekkul ak neen nii. Loo ci wàcc rek dana am lu mu sooxeel, waaw, nga xam ko wala nga ñàkk koo xam. Kon nee na murid bi daal dafa war a yem ci ndigalul sayxoom, yem ci ay loxoom, loolu dana tax mu mën a jariñu bu baax a baax a baax, bañ caa boole lenn lu ci bokkul, bañ caa yokk tam maanaam lu ci bokkul, bañ caa wàññi itam lenn lu ci bokk. Nga xam ne dañ la jox doo ko wàññi, waaye itam doo ci yokk lenn. Lu waaye baax baax le dara ba di la ko waxit, jàppal na rek yow mi ngi ci biir li nga yor. Lii baax na, boo ko defee dana jàppandal sa àdduna ak dana kii ak yëpp rek. Lu waaye loolu lu baax baax rek mi ngi ci biir li nga yor. Kon da ngay doyloo rek ndigal yi nga xam ne moom lañ la jox nga téye ko. Mu jàll nag di wax tam mbokk dëggantaan, ndax neewoon na mbokk dëgg-dëgg yombul. Wal axu xaqan wal qalilu sidqan andaru min kulli qalilin xaqan.